Jërëjëf mbokk yi, yéen a ngi ànd ak ki nga xam ne mooy Sénégal Secret TV. Dañ leen fi dee amal programme yi am solo, di si ànd ak kan ki nga xam ne mooy Serigne Ahmad Diop mu Serigne Babacar Mbacké mu ko baru. Ñu ngi leen di nuyu foo leen mënta nekk si réew mi ak si bitim réew yëpp, di leen jaajëfal si kóolute gi ngeen ànd ak li nga xam ne mooy Sénégal Secret TV, di fi taataane seen ay xibaar wala di fi jëlee xibaar yi nga xam ne ay tegtal la yoo xam ne nii kii di Serigne Ahmad Diop dina leen ko dee laye biir. Te itam ñëwaat neen fi nar a ànd ak moom si yeneen yoo xam ne ni su ngeen ko toppee rek di ngeen si jëlee li nga xam ne mooy njëriñ. Sëñ bi, ñu nuyu na la beneen yoon, di la dalal si Sénégal Secret TV.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ Ñang, maa ngi lay fay nuyoo, di ko fay sa caméraman bi, sëñ Alaaji, nuyu waa àdduna, ñi ci biir réew mi ak ñi ci bitim réew. Di jiital ci nuyoo bi sunu sëriñ, sëñ Babacar moom sëriñ Moussa moom sëriñ Basiru moom Xaadimu Rasul, di ñaan sunu borom yàggal ko te wéral ko. Noonu lañ koy ñaanale Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal Cheikh Mahi Ibrahim Niass ak sëriñ May Sy Mansour, sëñ May Mansour mu Tiwaawoon, kadaaka Tiwaawoon wa Laayeen wa Cenaba kulluhum. Maa ngi koy ñaanal ñëpp rek. Maa ngi ñaanal kilifa yëpp, sunu borom yàggal leen te wéral leen. Bismillah, tafaddal.
Jërëjëf. Kon sëñ bi, tey itam ñëwaat neen fi. Am na si first question bi rek mooy ñu nga xam ne loolu dag ñi dal ñi nga xam ne dañoo tukki bàyyi njaboot gannaaw, tey njaboot gi Yàlla def déggoowuñ, coow li te moom nekkut fii. Loolu sax mun na dal sax ñu fi nekk, waaye kum dal in general. Waaye li gën a métti mooy kim dal ki nga xam ne bàyyi nga fi sa njaboot tukki te toujours ngay dégg coow si kër gi. Ñooñu tey soo leen doon laayee biir, lan nga leen di laayee biir?
Waaw, alhamdulilah, li nga wax nag lu am solo la. Loolu dafa bëri sax ci jamono. Ñi nga xam ne wane nañ ginnaaw, moo xam seeni soxna ñàkk nekk ci jàmm wala seen njaboot. Waaw, yooyu yëpp it nag dafa am ay mbir yoo xam ne it nit ki dina ko def ngir sunu borom dimbale la ba sa njaboot gi yëpp nekk benn. Waaw, loolu nag, waaye loolu moom bu fekkee ne ki nga xam ne mën na werdoo, dafa am lu ñu koy jox mu di ko liggéey. Mën na koy liggéey, am na loo xam ne it mën naa ko bind, waaye am na loo xam ne moom saa boo ko defee rek sa njaboot danañ ànd.
Muy boole daal.
Waaw, danga leen di boole ñu nekk benn. Loolu nag moom, bi ci jiitu mooy dafay jël turu jaamiu.
Jaamiu.
Waaw, 114 la jàpp. Turu Waaw, 114 la jàpp.
bu am solo la de.
Léegi nga gis ne boo ko multiplier 3 daf lay jox 342, mooy jaamiu. Léegi nag dafay ubbi miim gi. Dafay bind baatub jaamiu, ubbi miim gi. Képp koo xam ne ci biir njabootam, waaw, mu ngi am jafe-jafe seen biir rek, mu jël turam mu dugal ko ci biir miim googu. Su paree mu tëj miim gi, mu lem ko, mu def ko ci ron si jaadaam. Bis bu Yàlla sàkk mu werdo yaa jaamiu 342. Bu ko defee pendant une semaine, njaboot gi yëpp dana dégg ñu ngi ci jàmm, kenn dootu. Bu amoon sax ku ci génnoon sax dem sax ngir bañ a jubóog ñi waa kër gi sax, da nga dégg ñu ne jubóo nañ.
Ndeysaan, ba mu dellu si.
Waaw, incha Allah. Jaamiu daal, tur woowu fekk bu ko jëlee mu bind ko, mu ubbi mim gi. Léegi mu jël turu ñi nga xam ne ñëpp ñoo feewuloo dugal ko ci biir. Bu ko defee ba pare nag mu lem ko, mu daal di koy def ci ron si jaadaam. Ndax bu ma ko ci doon jàngal xawaatim day jafe, ki jàngul du ko mën. Waaye it day baax it nga bind baat bi, nit ki xam lan mooy jaamiu.
Waaw, loolu am na solo.
Lii mooy jaamiu.
Loolu am na solo bu baax.
Lii lay ubbi. Fii lay dugal turu ñi nga xam ne maanaam ñoom ñëpp dañoo tàqalikoo. Waaw, foofu lay dugal tur wi, seen tur yi. Bu ko Waaw, léegi nag tur wi ci boppam 114 la jàpp, mais bis bu set 342 la koy werdo.
Yaa jaamiu. Kon da nga ko times three.
Waaw, léegi mu jox la loolu muy 342. Waaw, 342 loolu la lay jox.
Macha Allah.
Waaw, muy 342. Képp koo xam ne rek mu ngi ko def, sa njaboot yëpp danañ nekk benn, incha Allah. Bu neexee Yàlla.
Loolu am na solo.
Incha Allah.
Kon mbokk yi nekk bitim réew ak mbokk yi nekk si réew mi yëpp, koo xam ne rek sa waa kër wala sa waa liggéeykaay dañoo xaw a jiyaaloo si ay wax wala du ñuy déggoo, di ngeen tegtal bu nga xam ne Serigne Ahmad Diop jox na leen ko si. Su ko defee, soo leen ko defee rek, jàmm dafa daal di ñëw si kër gi. Te lii nekk na lu nga xam ne lu am solo la, parce que na nekk bitim réew itam, sa famille bi nga fi bàyyi léegi wala WhatsApp bi sax ngay dégg coow, dafa yéeme, dafa doy waar.
Te nit ki dafa war a nekk xel mu dal dem uti si laay door a am li nga xam ne ni lu ko gënal la. Loolu am na solo. Dinañ ñëw si ñaareeli laajte bi mooy ñu bëri dañoo wax ne sëñ Ahmad, ñoom lu ñu am mu dem, mënuñu téye dara, mënuñu denc dara. So loolu sax yóbbante la moom, dafa am ñu ko yóbbante laajte ko comme lan nga leen di baaxee loo xam ne suñ ko jëfandikoo li ñuy am dina toog ba fekkante, waaye mun neen wàcc léegi ak ay junne balaa suba mun a fes duñ xam fu mu jaar.
Waaw, alhamdulilah. Xam nga dafa am ñaari mbir yoo xam ne da koy def. Benn bi dafay doon loo xam ne dafay nekk ci nit ki mu koy dal, nga xam ne loolu mu nekk comme àndaale yoo xam ne nit ki day ànd ak moom ba lépp lu mu yor sax dafa yàqu. Àll lu mu yor rek day yàqu. Yàqoo rek leneen daal di ñëw. Auzubillahi mina shaytaani rajiim. Léegi nag bu ko defee bu am na koo xam ne nag moom mu ngi koy daal, kooku maanaam dafay nekk loo xam ne koom moo du dajee ci loxo bi, lu ñëw rek day yàqu. Léegi nag da ngay gis ne su boobaa li ma koy wax moom lay bind ci loxoom. Waaye nag su ko na sóoraale bu ko defee mu am li mu am jeexul, leneen ñëwul ba loolu jeex, leneen li mu am jeexul, mu def ko ni mu ko bëggee, mu yàgg ci loxoom, mu def ko xool fi mu li mu ci bëggoon def yëpp mu def ko ci. Waaye nag bi loolu jeexee leneen soog a ñëw, kooku warul di ko def, ndax kooku da ngay gis ne bu koy def leneen du dikk feek la mu yor jeexul. Moom da ngay gis ne nag am na ci koo xam ne noonu la ko Yàlla bindee, li mu yor ala kulli xaal da koy génn rek mu soog a ñëw. Waaw, baat bii nag lay bind inna ilayna iyaabahum ci loxo iyaabahum ci loxo ndeyjooram.
ndeyjooram. Inna ilayna
Zumma inna alayna xisaabahum ci loxo càmmoñam. Waaye nag inna ilayna iyaabahum gi danga koy bind ci sa biir loxo ndeyjoor. Zumma inna alayna xisaabahum bi fii nga koy bind.
Ci kaw
lu ñuul li, waaw. Boo paree nga def ko nii, raxasoo ko, nga raxasoo ko nii, maanaam mooy baat bii. Summa inna alayna xisaabahum. Da ngay gis ne bii lay bind ci biir loxo ndeyjooram. Waaye su koy bind moom lay bind ci biir loxo ndeyjooram.
bu ci kaw Ci biir loxo ndeyjooram, waaw.
Waaye nag bu koy bind comme ni sama loxo bi mel nii.
Waaw.
Du ko bind mu génn nii, dañ koy bind nii mu dugg.
Ah, ok. Waaw.
Dégg nga?
Waaw.
Léegi nag bii summa inna alayna xisaabahum gi moom lay bind fii ci ginnaaw moom it fii, xoolal.
Waaw, waaw.
Moom it da koy bind nii mu dugg.
Waaw, waaw, waaw.
Yépp dafay dugg ci biir. Inna ilayna iyaabahum gi day dugg nii, zumma inna alayna xisaabahum gi dugg Waaw.
duggee na ci kaw. Macha Allah.
Bii ci der bi ci biir, bii der bi ci kaw.
Am na solo.
Noonu la koy defee incha Allah.
Macha Allah, am na solo.
Waaw, boobu su ko defee rek ci kàttanu Yàlla.
Rek.
Waaw, incha Allah lu mu yor rek dana ko téye ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Macha Allah. Jërëjëf sëriñ Ahmad Diop, yéen a ko dégg noonu comme nu mu leen baaxee si li nga xam ne mooy ñoo xam ne ñu ngi dëkk wala koo xam ne ak njabootam dañoo daal di xaajaloo. Gis nga tegtal yi mu leen si jox yoo xam ne soo leen ko defee rek incha Allah njaboot gi dina daal di nekk li nga xam ne mooy benn. Sëñ bi, loolu am na solo bu baax, ñu ngi laa jaajëfal si loolu. Waaye itam des neen beneen correction mooy ne mbiri sàcc dafa bëri léegi, rawatina sa tabaski bii di ñëw. Waaye da ngay dajale te sàcc yi sax léegi pare wu ñoo sàcc rek dem, pare nañ sax pour jëlaale si sa bakkan, muy lu doy waar. Waaw, soo loolu tam lan nga siy baaxee askan bi bu ko nekk na loo xam ne lu sonal nit ñi la.
Alhamdulilah, li nga wax noonu lu am solo la. Waaye nag li ñuy wax rek, doomu aadama yi dañoo war a fagaru. Ndax fagaru moo gën faju. Waaw, bu dee góor la, góor ñi nañ wuti tul, mooy li ci jiitu. Beneen bi ci topp nag moom pour mucc ci sàcc nag moom, kooku da ngay for ñaari dàll càmmoñ yoo xamut seen borom.
Ñaari càmmoñ.
Yoo xamut seen borom.
Ok.
Boo ko foree, nga daldi bind tabbat. Waaw, tabbat bi nag soo koy bind nii ma koy defee nii nga koy bindee, dégg nga?
Ok.
Waaw, tabbat bi da ngay def nii. Tabbat ngay def nii, bind yadaa nii, ñëw fii def abi, bind lahabi nii. Gis nga ko nii, waaw, day cross nii nga koy defee ba tabat bi jeex.
Ah, saar bi ba mu jeex.
Waaw kay, boo ko bindee nii ba tabat bi jeex, nga lem ko, def ko ci diggante ñaari dàll yi. Nga Wut poqe nga takkee ko dàll bi.
Fallaay.
Waaw, fallaay, roof ko ci bunt bi. Incha Allah sàcc bu fa dugg dana la xaar.
Maanaam soo bindee baat rek bi si tegu da koy cross, da koy galan.
Waaw.
Nga deli bindaat bi si tegu galan.
Waaw, nii nga ko defee nii nag ci kayit.
Waaw.
Noonu nga koy defee ci dàll bi.
Si dàll bi nga koy bind, mais doo ko def si.
Da nga koy bind ci dàll bi noonu, ci kaw dàll bi ba mu fees.
Waaw.
Bindaat beneen côté bi ba mu fees. Dàll bi noonu, ñaari dàll yi nag.
Ngay dëppalante.
Dëppalante leen. Da nga leen di jaawale nag, dëppalante leen, takk ko ak fàllaay ba mu dëgër, roof ko, noonu nga koy def. Incha Allah, waaw.
Ah, bii de xam naa ne moom caméraman bi dina ko jël de.
Boo ko defee kay, ah, sëñ Alaaji kay xam naa bu ko defee kenn du laal. Bu la neexee kay mën na la soo ko defee.
Waaw.
Ba roof ko ci bunt bi, mën ngaa giñ ne képp ku dugg foofu danga ko jàpp. Ku fa dugg di jël nga jàpp ko.
Yéeme.
Wallaahi. Waaw, waaw, mooy garabu sàcc boo xam ne kay ci mag ñi la.
Duñ ko suul de si buntu.
Déedéet, dañ koy roof ci kaw, daf ko war a roof.
Mais war nga ko def fu sécurité dem.
Waaw.
Foo xam ne kenn du ko jël.
Waaw, ronu rek moom lu ko ronu dugg moom bu jëlee xaar la. Lu ko ronu dugg bu sàccee rek xaar la.
Ah, waaye tabat bi yéene yéeme na de.
Waaw, secret yaa ngi fi, mag ñi seeni secret yaa ngi fi, waaye xam nga rek li may wax, ndaw ñee nangu tut a jàng xam-xam rek.
Da nga fi tudd léegi benn affaire. Nga ne dañ fagaru moo gën faju, parce que nit ñi dañ war a utam tul.
Waaw.
Est-ce que loolu mu ngi yomb ba léegi nga foog, sëñ?
Waaw, tul moom nit ñi gis nañ ni ma ko daan kiyee wane, tul bu ne am na, tul bu ne am na. Xanaa xamoo ne salaxu salaxu rek bu ma ko jatee tifli ko sama boo ma fetaloon du tàkk. Man bu ma jatee salaxu rek.
Waaw.
Bu sama maam Daawuda Jóob bi ma tifli ko sama kanam nii juróom-ñaari salaxu, boo ma fetalee du tàkk.
Ah.
Man bu may génn moom laay laal, moo tax boo ma daj boo ma gisee damay mel ni gaynde bu ma génnee, looloo ko waral.
Wallaay.
Waaw, ndax moom juróom-ñaari rek saa bu ma xëyee moom laay jat tifli. Su ma nee nag ak sama njaboot gi ñett rek laa ciy def ndax damay bañ a tànk.
Kon tul bi tam même chose.
Waaw, boobu tul la, tul bu doy waar. Bu dee tul la nag bu may jox, bu dee tul bu may jox nit, loolu gis nañ ko ba tàyyi yi ma ci yor nu mu doy waar. Ndomb juróom-ñaari gaaw rek paaka du dugg sa yaram mukk.
Mais boobu baax na de.
Torop torop sax lool, tul bu doy waar sax.
Ah, ndomb bi juróom-ñaari lifin lay am.
Tëjukaay rek. Waaw, dara du dugg sa biir yaram. Ay yooyu doo secret yi ñuy maye nag, looloo tax.
Ah, yooyu moom yooyu da koy essayé wala?
Dañ koy essayé.
Si borom ndomba bi wala?
Incha Allah boo fi dellu si waat dinaa ko essayé ci sa yaram. Danaa defar tur essayé Bàyyil ma essayé ko rek ci yow.
ko. Jëlal alaaji rek. Jëlal caméraman bi.
Bàyyi rek ma essayé ko ci yow. Yow moo ko essayé ci yow ndax dana tax yow nga gën a xam liy tul. Ma jox la nga téye, man naa laa jox sax yow paaka bi ne la daggal, wala ma woo alaaji mu ñëw moom dagg nga xool. Paaka bi du dugg mukk.
Ah.
Mukk du dugg sa yaram. Waaw, tul dafa am solo, dafa am solo. Dammal weñ daal moom ci góor, dammal weñ. Góor gu ndaw gu amagul doom bu mu ko def. Tul bi ñuy wax dammal weñ.
Waaw, baaxul.
Waaw, baaxul, da lay tee am doom, day tee jur, baaxul.
Mais yeneen yi moom
Waaw, te dalay tëjit sa wërsëg. Waaw, waaye tul bi ñuy takk nag baax na, ndax tul xam nga dangaa tëj sa yaram.
Waaw.
Ni nga tëjee sa der bi ba weñ du ci dugg, noonu nga tëjee lépp, dara du ñëw dugg. Loolay tul, loolay tul. Ah, dara du dugg, loolu rek la. Waaw, loolu kese la. Waaw kay, mu ngi noonu.
Macha Allah, am na solo. Mbokk yi, yéen a ko déggandoor comme ni ko sëriñ bi waxee si mbiri sàcc, si mbiri tul, si mbiri sax fetal. Mu nekk lu nga xam ne lu am am solo la. Kon nag bii moom dañ koy bàyyi si biir rek, koo xam ne ni soxla nga ko rek, ah, dina am nooy doxalee. Waaye bii duur bu ñuy teg si kaw trafic bi daal. Waaw, am na yu si bari nag moom foog ñu bàyyi ko si biir ba kum jaral rek soo si was la sa àq rek di nga daal di am li nga xam ne loolu la sëñ bi wax. Sëñ bi ko xam naa ne dañu lay bàyyi rek nga tàggatoo, incha Allah ba beneen yoon. Lan ngay tàggatoo mbokki seetaankat yi?
Waa, di santaat Yàlla, di julli ci yonant bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant, di la sant, di sant sa cameraman bi, di sant ñëpp, di ñaanal sunu wayjur wu jigéen, sunu borom yàggal ko fi te mu ànd ko wér. Noonu lañ koy ñaanalee it sunuy kilifa yépp, sunu borom yàggal leen fi. Waaye nag di ñaanal it sunu wayjur wu góor, sunu borom yokk leeram ca barsaqul muminin. Waaw, te taas ñu ci barkeel. Ñu ñaanal it sunu bopp, sunu borom may ñu fan wu gudd ànd ak wér bi barakatil Quran. Ndax sëñ Fallou daf daan wax ne ñi garabu gudd fan yomb na, del Jëriñ nit ñi.
Waaw.
Maanaam del jëriñ ñi ci kaw suuf tey ñaanal ñi ci biir suuf. Ñun nag ñuy góorgóorlu ci jëriñ ñi ci kaw suuf tey ñaanal ñi ci biir suuf ngir suñu borom yàggal ñu fii te ñu ànd ko wér. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf yéen ñi doon seetaan Sénégal Secret TV. Jërëjëf Serigne Ahmad Diop. Wax dëgg li ngay laaye biir yi moom, comme ni ko sëñ Fallou waxee woon, yow moom yaa ngi si di ñaan rek yàgg fi lool te wér, parce que am na solo. Di ñaan tam ñaan gu góor yàlla gu mag rek, yàlla may ñi ñi yàgg fi waaye yegg tam. Loolu lu am solo la. Su ko defee ñu ngi leen di jox dig daje ba beneen yoon, dinañ fi ñëw ànd ak sëriñ bi si yeneen yu nga xam ne ni yu ngeen mën a jëriñoo la, incha allah. Ban di leen jox di daje ba beneen yoon, incha allah. Jërë ngeen jëf.